Bismillah, barke borom Touba. Quatrième épisode ci leeral kàcc Alpha Ba yi. Nee na suñ sëriñ si xamuñ woon yenn téere xadis yi. Maa ngi ci téere xadis boo xam ne nii arbauna xadis la, Sëriñ Touba moo ko liggéey, tuddee ko Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Nga xam ne dajale na fa 40 xadis yoo xam ne nii téere yam lay ixaala, maanaam ñoom ñii di wax sax boo leen laajoon turi téere yooyu bëri na ci ñu ko xamut. Boo demee ci page 5 bi rek, sëriñ bi indi première xadis bi mu indi, mu ne xawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasjudu fa yaqulu rabbi xfir li thalaatha marratin. Yonent bi nee na amul benn jaam boo xam ne nii da ngay sujjoot wax rabbi xfir li ñetti yoon, illaa xufira lahu xabla ay yarfa rasahu, lu dul ne Yàlla jéggal na la laataa ngay yëkkati sa bopp. Xadis bii sëñ bi da lay joxañ ne la maanaam dañ lay ixaala, borom xam-xam yi liggéey ci liggéey bu rafet ci xaamis bi, maanaam note de bas de page bi 2. Sëñ bi indiwaat beneen xadis: inna cheytaana xaala wa izzatika ya rabbi laa abrahu uxwi ibadaka maa daamat arwaahum fi ajsaadihim. Seytaane da doon wax ak suñu borom ne ko giñ naa ci sa tedd nga ji, du ma dañ di bewloo sa jaam ñi feek seen ruu yi ma ngi ci seen biir yaram yi, maanaam feek deewuñ rek. Fa xaala rabbu, Yàlla daan ne ko wa izzati, giñ naa sama tedd nga, wa jalaali, ak sama màgg, laa azaalu axfir lahum, du ma dañ di leen jéggal ñoom sama jaam ñooñu, ma mastaxfiru nii, feek ña ngi may jéggalu ma leen di jéggal. Suñ borom mu baax moom it mu ne la note de page bi 3. Léegi ñu dem xool yan téere xaddis lañu ixaala la ko Serigne Touba jëlee. Da ngay xool ne ma ngi ko jëlee ci borom xam-xam mu xaddis bu ñuy wax Ali ibn Abi Bakar ibn Souleymane al Haythami, nga xam ne moo bind Majmahu Zawahid wa Manbahul Fawahid. Ci téere bii ngay fekk première xaddis bi la Serigne Touba wax, te bëri na ci ñoom boo leen laajoon mosuñoo liir téere bi. Deuxième bi, beneen xadis bi seytaane doon wax ak suñ borom, yaa ngi koy fekk ci borom xam-xam bu ñuy wax Abdul Azim Munziri al Munziri, nga xam ne at targhib wa tarhib moo ko bind. Téere bii ngay fekk xadis bi la Serigne Touba wax, te bëri na ci ñoom boo ne leen woon téere bu ñuy wax at targhib wa tarhib, ñoom xamuñ ko. Suñ ñu joxañ la ci kitaabu zikri, boo demee fa nga koy fekk. Kon léegi fen yu rëy yi Alpha Ba di fen naan suñ sëriñ si xamuñu woon yenn téere xadis yi, moom lii mbaa jàmm la, lu la wahabis wax ay meew la. Léegi quatrième épisode ci leeral kàcc Alpha Ba yi, na ñëw génnaat ci li mu waxoon ne suñ sëriñ si xamuñu woon xadis, parce que Sëriñ Touba au moins moom liggéey na arbawoon xadis. Yéen ñi xam xadis, yéen ak seeni sëriñ, li ngeen liggéey? Ana ban téere xadis la seen docteur bi liggéey? Ana ban arbaxoona la seen cheikh yi liggéey yi nekk Sénégal? Kon na ngeen jàpp ne suñ mag ñi dong ñoo xamoon xadis. Lépp luñ jëfe ci diine mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfe. Ma daaneel fii quatrième épisode leeral kàcc Alpha Ba yi. Jërëjëfe borom Touba.